Directeur bi nga xam ne nag moom moo ki jiite foofu nga xam ne nag Assane mooy kër gi nga xam ne jàpp nañ ni nag bokk na ci li am solo ci réew mi ci la fay dugg ak yu ni mel, muy port. Port nag ci fan yi ñu génn dafa am ay xibaar yu ñu fa doon joxe naan port daal kër ga dafa daanoo, kër ga nangamatul. Waaye daal ci journal Pop daal indil nañu ay mbir yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi, muy def na presque avance su 3 milliards 300. Ndax 2024 bi ñu ngi doon defoon nañ 19 milliards 15, léegi ñu ngi ci 19 300. Kon def nañ benn daal tabarkal avancement bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Léegi nag lu waral daal siñ fang gu ñu siñ fang, bu fekkee mën naa ko tuddee noonu, port. Ba lu ci ëpp dañ ko doon bona la ko waxal ci plateau yi, nga dégg port nangam liggéeyuñ, port doxul. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi moom port dox na waaye.
Waa am na solo soxi bu xam nga lii journal bi def dafa doon lu am solo. Waaye man li ma si jaaxal sax, revue de presse yi man déglu naa leen, mais parce que dégguma woon. Dégguma revue de presse yi, waaw.
Revue wuñ Kenn laalu ko.
Dégguma ko de. Xam naa am nañu ko laal, mais man dégguma ko.
Ah waay, loolu maandu te.
Te it biñ doon wax naan port kat gis nañu ni dafa daanu, da ñëpp ko doon revue de presse. Mais bu revue port daa daanu, daa wàcc, daa daanu, daa wàcc, gis nañ ni doxul.
Ñëpp ko doon revue.
Waaw, te daa daanoog daa wàcc gi lépp fi ñu ko teg mooy bu nit waxee dara, waali yóotu nii téléphone am, tak tak tak, posté, ñu ni port kat daa daanu ndax waali léegi ma ngi sa Facebook ba. Foofu dong lañ ko tegoon.
Rek.
Kese.
Ak jàpp xëy na la daan dem, la daan dem dematut.
Waaw.
La daan dem. Ma ne ak it la daan dem daa mel dematut.
Waaw, dematut, looloo dematut, te loolu foogu ma ne dina dem.
La daan dem.
Waaw, xam nga ñoom li waali, xam nga port son bu du mbirum kenn nit.
Déedéet.
Mi ngi mel ne président Bassirou Diomaye mu tukki du tee Sénégal dox.
Effectivement.
Loolu kon ki nga xamante ni moom lañ dénk teg na lu wóor, liggéey bu wóor, ñay liggéey ñi ngi liggéey. Moom tey jii boo ko indilee dara mu war koo signé, taxaw ni diggante bi muy signé nii, gis ni kat benn waay génn na fee wax loo xam ne du dëgg, mu yotu téléphone am daal ni tak tak taat posté teg nekkaat si liggéeyam. Yow nga gis posté naan waalee ngi nii si Facebook bi, gis ngeen ko, nee na lii, waalee ngi nii day xuloo, day xuloo. Loolu si ngay sukkandiku yaakaar ni liggéey te loolu du dara. Bu fekkoon ni sax mi ngi wër plateau yi sax mënut a yàq liggéeyam, waxuntuma laa koo xamante ni poste bi muy bind du mat sax 2 minutes. Loolu lu ko si tee liggéey. Kon kay ni ñu war a def sooy bi moo ñu jubbantiku ñun ñëpp. gis
Mais sew sew bi nga indi nag garaaw na de. Maanaam bi ñu naan kër gi da am jafe-jafe.
Waaw.
Ñëpp di ko revue. Tànqal nit ñi. Léegi ab journal ñëw moom indil ñu ay chiffres. Wan ñu 2024, 2025.
Waaw kay. def Bilan teg.
Nga ni cell. Nga ni cell.
Nga naqasaale ko.
Waaw, loolu non, loolu moom du sérieux moom.
Dañoo lànk de.
Loolu moom du sérieux.
Te lee bañ ko doon def, defuñu kon pour dañ faa dem def ay audit ak yooyu de. Dañoo gis Waly si Facebook bi, ñu ni Waly miy liggéey kër ga day daanu.
Rek.
Waaw kese, Facebook bi ñu ko gisoon kese. Te xam naa ne tey jii fii ak ngoon boo visité da nga gisaat Waly si Facebook bi te kër gaa nga sa kaw.
Waaw, loolu moom du sérieux.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, la El Hadj Sa doon wax keroog naan la fi xewoon ñoom ñëpp ñu xëy tiitare ko.
Waaw.
Xam naa da nga si dikk si kanam, tey gisoo ñu def ko. Am na kuñ jëloon fan yee, ñoom ñëpp ñu xëy tiitare ko. Tey génn gisoo ñu xëy def ko à la une. Noonu la ñuy demee ñoom moom. Am na mbir moo xam bu leen arrangé dañ koy def à la une ñoom ñëpp.
Day mel dañ koy yëgoo.
Waaw, yëgoo ko ñoom ñëpp. Bu ko defee kii, waaye bu dëgg gi ñëwee dañ naan ah, dëgg gi de concerné wuñu. Gis nga dëggu tey gii dañoo lànk bañ see wax. Ñi nga def nii ay bekkaay Géejawaay info laa si gis ñun ñi ak ñeneen site internet yi ngay gis ñu leeral, mais à part rajo yeeg télé yeeg yooyu seen yoon nekku si. Ñoom bëgguñu lu leer, bëgguñu lu rafet, bëgguñu luy dox, bëgguñu lu baax. Li ñu bëgg mooy di déedéet.
Assane, li nga lim
buñ bëggoon lu baax dinañ wax lii. Xam ne kat Sénégal yow affaire bi doon tudd Waly Bodian, doon suñu port, mais suñu yeneen réew yi la.
Waaw, Sénégal.
Xoolal yeneen réew, Mali fii la ñuy jaar ak yeneen ak ñaar, nga xamal leen ni leen ñun de suñ port ba nekk sa Sénégal mi ngi liggéey liggéey bu am solo, mi ngi doxal. Mais nga ñëw di nappaaje port bi pour yeneen port yaa ngay siggi, yeneen réew ya naan port bu Sénégal bi de nangam, te dara du si dëgg. Dëgg gaa ngi nii, nañ ko fësal yeneen réew yi xam ne suñu port mi ngi dox, ñu ngi si jàmm ak ñu ngi si salaam. Joxe hélas.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji. Port ñaari xabaar lañ ñu jox, wala bu njëkk bi sax xabaar la bu ñu doon dégg ci rajo ak télé yeeg ci communicateur traditionnel ak ñu bari daal dinañ doon dégg ñuy xebet port. Waaye daal Assane wax ne dafa mel ne xibaaru tey bii daal dañ ko ñu bari dañ koo mëdd. Ndax bii dërët bu wér bi wala?
Waaw, macha Allah, xam nga Assane dafa waxoon benn wax boo xam ne bi wax bu am solo la, maanaam bi nit ñi di filmer marché yi, di wax naan njaay mi Doxut.
jaayuñ kenn jaayut.
Assane waxoon leen fii ne leen nit ñaa ngi jënd te demuñu ci marché yi. Kon yéen ci seen jëmmi bopp yéen a war a xool fan la client yi nekk. Parce que client yi ñëwatuñ, waaye livreur yi ñooy wëndeelu. Du dëgg?
Waaw.
Loolu di xalaat boo xamante ne bi xalaat bu xóot la. Donc te jàpp naa ni bépp commerçant boo xam ne bi focusoo ci loolu, boo def ndànk, bu njëkk ba da nga daan gis boutique yi ak centre commercial yi ñoo nekkoon place yi. Léegi da ngay gis ku lu yëpp appartement jël benn néeg bu mu waroon a suuliyee, moom mooy bitigam.
Waaw. Place am.
Mu nekk ca biir këram.
Wallaay wallaay. Waaw.
Bu ngoon jotee mu woo cag-cag mu livré ji ko.
Mu libéré. Wallaay wallaay.
Mais ma ngay liggéey ca biir kër ga. Kon yëf yi il faut que gars yi gën a xam fi yëf yi ne. Port nag boo seetee dañoo xëy nga gis ay vidéo yu mel noonu. Ñu dugg ci port bi nag gis nga port bi dara nekku fi. Parce que boo ko comparé ak port bi nga xamante ni bi rada port yeeg désordre bi amoon na, gars yi nekkoon ci kii beeg ñenn ñi jël seen bagage yi bañ koo yóbboog ñu fay nekk, port ba dafa feesoon dell te benn bagage demul. Du dëkk. Waali bi mu ñëwee nag changé loolu. Ñu raxas port bi.
Oui.
Ku fa amut bagage taxe ya ñëw. Ñi nga xamante ni bii war nañoo fay. Léegi ñëpp xam ni caaxaan amatut. Lijjanti bàyyi fi say bagage jël port def ko magasin. Yooyu nag boo fa defee magasin it di nga fay leen ni, mais lijjanti ya daan am ak làqar ci. Tax gars yi daan ne ah directeur kii fi ñëw nii lii na il faut que ñu commencé yóbbu suñuy bagage. Léegi nag port ba daal dee leer.
Vide, waaw.
Léegi leer googu mu leer nag nga ne gars yi ki fekk gars yaa ngay soog a commencé liggéey.
Oui.
Parce que bu njëkk ba dañ daan bloqué nit ñi sax. Comprendre dañ daan bloqué nit ki te daawut jariñ port.
Dëgg la. Waaw.
Léegi nag xam nga mbir doxut waroo koo teg ci ay nit ñuy wër ci mbedd mi di wax.
Ah, waroo ko teg foofu.
Déedéet. Ci wër ci mbedd bi rek di wax.
Waaw, mais affaire bi daa àggul ci mbedd mi, journaliste yi ci waroon a informer sénégalais yi, ñoom ñoo koy wax.
Déedéet. Déedéet, mais xam nga tey non, xam nga dafa am ñoo xam ne bu ñu demee bay wax ne mbir mii doxut dañu war a indi ay chiffres comparé. Maanaam comme ñun sunu classe gi mën nañoo wax ne ah non yëf yi moom doxut. Parce que ñun sunu yoon ci ay chiffres. Mais ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo yore yëf yi, maanaam ay journal bu war a bind warut a sukkandiku ci port léegi dafa vide rek, gars yi nee nañ kii rek mbir mi doxut.
Li war a bind.
Waruñu sukkandiku ci loolu quoi, dañu war a indi ay chiffres. Xam do def comparaison Wally ci doxalinam ak doxalin yi paase.
Oui.
Lii Wally wax na leen ko bu yàgg, dañ ko faale wut ak Wally nee na ñi ngi wax ne port dafa am problème, ah dafa am kii, mais li ma def 2000 nangam ak li ma def li ñu def 2000 nangam bii moo gën fopp. Loolu ay chiffres la.
Oui.
Créé wu ko. Ah ay chiffres la, créé wu ko.
Oui.
Ay chiffres la yoo xamante bi yu wér la. Maanaam ñee dañ fay nekkoon yëf yi dajaloo woon nañ mais liggéey kii nag mi ngi liggéey.
Mooy système bi ñu doon wax ci ñenn ñi xëy di dajale ay nit di leen faj.
Waaw. Mi ngi liggéey. Wa ilaa wa ilaa xam nga wa ilaa leneen am.
Dañuy bàyyi nit ñi ban dajaloo ci kër gi. Mooy.
Am ñu daan indi tafayuñu mbir mi feesoon del. Lii nag kii nag moom ñi nga xamante ni ñooy jàll ñëpp, xam nga tey ji télé mën naa fees del ak publicité. Te fekk day meeb.
Waaw.
Waaw.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg ñaan non télé bi vraiment kërëb kërëb, oh y a trop de publicité, te fekk ne day meeb.
Waaw.
Publicité yi fayuñu.
Ñu naan animal.
Nga gis télé boo xamante ni mi ngi publicité ñetti publicité wala ñaar waaye mën na cee génn. C'est parce que ñooñu muy publicité ña ngi koy fay.
Waaw. Ñu koy fi ah waaw waaw.
Léegi nag bu ñu jëlee télé bi nga xamante ni bii tey directeur ba nga xam ne publicité yi bari na lool waaye day caaxaan day maye. Ak ki nga xamante ni kii moom nee na même bu dee ñettit na ñett ñi fay.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li am.
Fii kat alaa ñi fi ëpp publicité dong ñooy jàmbat.
Moo tax nag léegi nag kon na
Ma ne fii ñi fi ëpp publicité ñooy jàmbat naan fay ñu te ñoo fi ëpp publicité.
waa ñooy jàmbat. Waaw, moo lay wan ne la publicité yooyu nag nga war a laajaat ndax publicité la wala dañuy maye.
Ah, dañuy mepp.
Waaw, parce que waru ñoo jàmbat. Boo gisee télé yoo xam ne dañuy def publicité bu wulee ñaay 30 minutes ba noppi ñu ne dañoo am jafe-jafe.
Presque 30 minutes, 30 minutes, 30 minutes publicité.
Waaw, li ñu publicité moom nu mu demee dañ leen di fay wala.
Doy na waar.
Doy na waar, dëgg la.
Donc port ba nag lool la. Ña fa nekkoon yëf ya bari na, camion yaa ngay wàcc ndax dañ ko doon fay ci poosu jàmbur wala kii, waaye daal li daan dem ci jibay Sénégal. Ñu ne lii ci alalu réew mi la jëm. Na mu daan toll ak waali mii nga xam ne nee nañ camion yi bari wut, kii bari wuñ, bato yooyu costé bari wuñ, moo leen ëpp résultat. Bato yële daan costé nag di dajaloo.
Waaw waaw, loolooy problème bi de.
Nuñ daan costé nag loolu lañ war a lijjanti.
Maanaam ba port bay fees ak i bato.
Waaw.
Daawul bëri xaalis.
Bariwul xaalis.
Waaye tey ba fa benn bagage
bi bato yi néewee pour xaalis bi ëpp.
Waaw.
Organisation.
Maanaam ku ñëw lijjanti ko mu dem yoon. Xam nga affaire mooy ku ñëw lijjanti ko mu dem.
Loolu daal lañ war a lijjanti.
Xam nga tey Alaaji, tey solution fii.
Waaw.
Bu doon gaa yi ñëw soxla boutique électronique wala kii bi.
Waaw.
Dañuy tardeel liggéey bi. Nit ñi mën nañoo rang ba wal fajiri.
Waaw.
Bu ko defee ñu naan oh solution la fay rang.
Ah oui.
Ñaa ne xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Xaar leen, non, xaaral tuuti.
Mais technique Mais technique gars yi daan nañ ko def sax.
Mais bu dee ku ñëw nga jaay ko mu dem.
Gis nga gars yi dañ daan génne jamonoy cassette. Ay jamonoy Talla Diagne. Talla Diagne ñi ngi koy nuyu bu baax. Ay jamonoom ba mu daan jaay cassette, dañ naan cassette bi 10 heures ci suba lay génn, te fekk ne cassette baa ngi war a ñëw 16 heures.
Allahu akbar.
Léegi gars yi jóge ci dëkk yëpp daal di dem dajaloo ne si 10 heures, ñooñu ñëpp buñ fa dajaloo nag. Jamono yooyu TikTok yi kii amut, mais dinañ fexe. Daal ne gis nga mbooloo mi, gis nga ni ñuy xaaree cassette bi. Fekk na bu doon ni ku ñëw nga jaay ko mu dem yoonam, nit ñi duñ fa dajaloo.
Waaw, mais yaa ko.
Yaa doon fexe di tee nit ñi.
Waay waay.
C'est que Sénégal dañoo yàgg a def technique boobu pour wane ni am nañ mbooloo, am nañ lii, am nañ.
Mais am na ñoo xam ne dañuy ñaan te li ñuy ñaan du nangu. Noonu la ñuy def de, ñëpp dañ talaata la, talaata 10 heures, talaata 10 heures. Ñëpp ñëw ba talaata 10 heures nga ñëw rendez-vous talaata 10 heures ba kër gi fees dell.
Waaw, talaata
Mu toog ba ay 14 heures mu doog a ubbi.
Waaw, loolu.
Fekk nit ñi ñi tëdd fii.
Fekk ñu fekk mbooloo mu bis boobu day wax ab télé mu ñëw pour filmal ko mbooloo mi.
Noonu la ñuy def technique boobu la rek. Mais en tout cas daal li daan dugg ci jibéy réew mi moom bi la yoon lii dugg ci jibéy réew mi. Bateau yi dañuy wax ne ñi leen wax ne bateau yi kenn costé tu, bateau yi tey lañ gën a tuuti lu ñuy costé, waaye tey lañ gën a lool. Léegi rek bateau yi daan costé lañ daan lan lañ daan wàcce.
Léegi baal ma rek jeexalee ko ci li may wax, li Assane wax léegi. Mooy lu tax gaa ñi étouffé ko. Te ba ñuy wax yi jafe-jafe baa ngi fi, kenn étouffé ko, dañu doon xëy di ko revue de presse. Tey ñu génne war ay chiffres ñu ni cell.
Waaw, non, ñii dañuy xeex presse bi, dañuy xeex parce que dafa am yu bari lu daan dem ci ñoom. Wally wax na leen ko, nee na lañ leen daan jox ma dagg ko, su doon dellu léegi tey ñu tagg ma. Maanaam xaalis ba mu daan génn port di dem ci journal yi. Tey jii bu fekkoon ne génnewaat na xaalis bi, signé convention yi, léegi nga ne Wally nag du moromu gars yi, depuis 1900 nangam ba nëga ni vraiment lii mu def résultat. Mais loolu résultat wax la, du dëgg. Maanaam dañ lay waxal lu du dëgg, loolu amalul njariñ réew mi. Xam la moo amal njariñ réew mi? Ñu ne ren de benn bateau, ñu ne benn bateau moo costé, ñu ne ok, benn bateau costé, mais bateau boobu moom fay na, moo gën tu 100 bateau yu costé te benn ca fay.
Oui, dëgg.
Donc loolu mooy
macha Allah. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere.